Sànq rek, ndax ñu ngi dégg yaa ngi posé wu la question ndax jigéen objet la. Maanaam suñ jàppee objet mooy li nga xamante ni tey par exemple mënul wax, mënul def dara, ñun ñoo koy utiliser. Kon bu ñu demee bay tollale jigéen ak objet, ce qui veut dire que ni kon changement am na. Te aussi tamit jigéen, man dama jàpp que ni warul mën a nekk objet, parce que ni ñu koy waxee le plus souvent, jigéen mooy yaay. Te yaay nag bu demee ba nar a nekk benn objet boo xam ne fowukaay la, perte na cëram, perte na gëddam, maanaam amatul valeur, comme ni ko Charles waxee sànq. Te tey boo seetloo loolu, mën nañu wax ne génération bu ñu toll nii, ñoom ñoo mayetul seen bopp valeur. Waaw, mais nag am na ci ñoo xamante ni jigéenu Talaaytaay Ndeer wala ñoom Aline Sitoé Diatta yëbooy wuñ leen dara, ndax ñu ngi ak seen gëm-gëm, am na loo xam ne mooy seen vision te dañ koy def, doxuñu daraay matérialiste soo bëggee dégg dëgg. Te tey jooju noonu, man je vois que ni jigéen warul mën a toog un instant ba ñu koy tollaleeg un objet, waaw.
Mais léegi le perte valeur pour yow, lan moo war a nekk ko li nga xam moo nekk cause bi?
Waaw, ci sama gis-gis tey, xam nga Yàlla dafa bind te yemalewul, te jigéen bu nekk kuy sa wërsëg loolu ngay tombel. Kee dina dal ci boromu koppor, moo am mu am koom-koom la wala am xaalis, kenn je sais pas. Mais tey nga gis ne moom mu ngi def loolu, mu ngi ci am buntu, mu ngi dem, mu ngi avancé. Yow nga bëgg ci loolu, mënoo ci am. Tey ji li Saar la wax, yow da ngay dem ci koo xam da ngay jiifi jaafaale, ni ko Olof di waxe. Tey ci Masamba la, suba ci Mademba la, boo moytul yegg ci paate. Te ni nga yeggee ci paate amaana du la neex, di nga yegg pour profiter ci li mu am ko néew, moom it fekk mu jëfandoo la. Ndax tey li ñu wax rek, nee nañ góor bu la jëndal yére tey nga sol ko, dina ko simmi te du la neex. Ku génne ci poosam jëndal la yére nga sol, boo demee dina ko simmi te du la neex.
Waaw, dina ko simmi te du la neex. Donc le fait que tamit ñu ne jigéen dañoo matérialiste, nga foog ne loolu tam parents am ci part de responsabilité?
Parents yi am nañ ci part de responsabilité.
C'est-à-dire Côté éducation.
Waaw, éducation moom suñu wax, su dee ci côté boobu la ñu doxee. Ndax tey par exemple kàddu mooy yar quoi. Mais tey ñun, muy jigéen ñi, muy ñun góor ñi, kàddu yaratuñu ñun, aduna moo ñu yar ci mbedd ak jëfam. Waaw, maanaam bu fekkoon dañu doon déglu yaru parents yi, dinañ yaru ñun ñëpp. Mais nu tey ni ko jigéen ñi, ni mu nekk ci jigéen ñi, noonu la mel ci ñun. Te tey ñun boo xoolee, ñun ñoo leen war a mën a conscientiser, teg leen ci yoon bu baax. Mais tey ñun ñoo leen di gën a pousser ñuy gën a def lu bon. Waaw, ñun ñoo leen di gën a pousser tey ñuy gën a def lu bon, parce que ñun ñoo leen di gën a jay, di leen gën a pousser. Te jigéen, comme ni ñu wax ne xelam matul, ni weenam sëgee noonu la xelam sëgee. Mais ñun dañuy profité ci loolu, comprendre nga, dañuy profité seen ñàkk xel boobu, di dox seen xel ba am suñu bëgg-bëgg. Te saa suñu amee suñu bëgg-bëgg rek, bàyyi leen dem seeti leneen. Te xam nga rek, ñun tey boo ñëwee ci benn jigéen mu yombalal la lépp, satisfaire say besoins yëpp, sawaay nañu waxante dëgg, dooto do sentiment amatu fa de. Plaisir nga am ci moom rek, yaa ngi wutiwaat keneen. Maanaam loolu moo tax jigéen warul mën a nekk objet, war na mën a am gëm-gëm.
Gëm-gëm.
Waaw, téye boppam quoi, nga xam ne yenn yoo xamante ni kenn du ko ci gis. Ni ma déggee ñuy waxee sànq ba léegi, loolu du mbëggeel. Maanaam tey ñun ñu fi toog, ñu ci bëri boo leen laajoon lan mooy mbëggeel, ñu ngi koy dund, waaye duñu la wax ne lii mooy mbëggeel.
Wax lii la, voilà, exactement.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Maanaam mbëggeel.
Vrai sens.
Mbëggeel.
Amul, voilà.
Mbëggeel mooy, xam nga lan mooy mbëggeel? Mbëggeel mooy lu kenn xamul. Tey man ak Asu ñu nekk par exemple, ma ñëw, Asu ne ma: "Lan moo tax nga bëgg ma?"
Ngay détaillé quoi.
Tey su ma ñëwee ne ko sa rafetaay moo tax ma bëgg la, wala da nga gëm sa bopp moo tax ma bëgg la. Mais loolu kon man li ma dugal ci Astu bu ma bëgg ko mooy taaram.
Taaram.
Bu dañee, mbëggeel nekkatu fa. Nee nañ mbëggeel, grand mot da koy wax souvent ne mbëggeel mooy li kenn xamul. Te mbëggeel, bis bu ñu demee kenn ku dem ba xam morom ko ne ko lii mooy mbëggeel ga, mbëggeel amatu fa. Cofeel la fa ne, sentiment ga, mais bëgg amatul.
Bëgg amatul.
Yaa ngi comprendre? Maanaam mbëggeel lu kenn xamul la, kenn mënu ko définir. Tey loo bëgg-bëgg nit ki, lu mu dëggu dëggu sax sa xol, yow xamoo lu ko waral, ndax moom su la defee lu la neex, sa xol nga koy yëg. Yow soo ko tooñee wala mu tooñ la, forcément sa xol nga koy yëg. Soo leen demee ba bàyyi wante, yow di nga ko souffrir sa xol, moom it dina ko yëg la même chose. Loolu mooy mbëggeel. Mais tey su ma ko bàyyee, ma xëy suba gis ko muy dund ak keneen, mbëggeel gu mu doon war sama diggante ak man amul de, existé wul de, mais cofeel moo fa newoon.
Mais tey ngay génn, ngay nekk ak nit, nga bëgg ko lool, En même temps tamit nga bàyyi ko fi dem wëri keneen, loolu lan moo koy waral?
Maanaam
leer na la yow kii nga nekk bëgg nga ko, mais lan moo tax ngay dem di wuti keneen?
Nee naa la du bëgg, ndax koo bëgg danga ciy gumba tax ci loo ci sawaay bu ñu la ciy saaga di la jam paaka sax du tax nga ba ko. Loolu mooy bëgg. Mais soo ko fi bàyyee dem wuti keneen, kon sawaay bëggoo ko, mosoo ko bëgg. Ndax français da koy wax, nee na: "Ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît, car celui qui te plaît te quittera pour celle qu'elle aime." Comprendre? Maanaam bul bàyyi ki nga bëgg ndax ki la neex. Boo demee ci ki la neex, moom dina la bàyyi ndax ki mu bëgg. Comprendre? Loolu mooy maanaam lii moo ñuy dal, ñuy dem ànd ak suñu inconscience di doxaan. Te tey pare ñun nuñ koy defee, dañ koy def pour le plaisir nii rek. Li ma ko waxoon sànq, dañuy dóor fii, dem xooli feneen, dem xooli feneen. Ñu ne la boo yaa ay yaa ngi dajale geli pour yow yaa ci dal, mais fekk yow yaay gën a souffrir, yaa gën a woye di ñëpp. Ndax yow tey bu ñëpp bàyyee, yow nga torox. Waaye man mi am sama benn kese nekk ak moom tey, kooku su ma bàyyee, man dinaa am lu ma métti, dina am lu métti nit ñi. Waaye nit ñi suñu gisee ñuy dox, dañuy roy ci ñun. Ndax mbëggeel moom bu dëgguwul rek sawaay, bu jugewul ci xol avant nga koy déclarer ni ki amu sens. Coup de foudre nag, dégg naa sànq ñu wax ko, buñ ne coup de foudre du maanaam ñëw gis ko nii rek bëgg ko de, déedéet. Maanaam coup de foudre ci xol lay jóge, te saa yu jógee ca xol ba rek, xamoon ne yow gis bëgg boobu am na, existé na. Maanaam gis naa ko, bëgg naa ko, ndax ca xol ba la jógee. Waaw, loolu mooy coup de foudre. Maanaam mënul ñàkk nag dans la vie, faw mu am. Maanaam nit moom da ngay doxal nit léegi-léegi gis ko, bëgg-bëgg. Mais li Sarr la wax tamit dafa am de. Nit di nga ko gis, bëgg ko nii, nga xool taaraayam ak nu mu mel, yow da ngay xeeb sa bopp pour avouer ko say sentiment, ndax da nga naan kii su ma ko ne bëgg naa la, man dinaa encaisser loo xamante ni peut-être waruma ko woon a wax suñ tasee sans ma ne ko mbëggeel nii ak nii. Te pourtant yow nit ki lu mu yëg ci xolam ba ñëw wax la ko, da nga ko war a jox xel ak nopp, déglu ko ba xam lan la. Comprendre? Man loolu comme man li ma gis comme solution mooy nit ki na dëggu. Waa dëggu, ndax nit ki su dëggoo, nekk nitu dëgg, yaakaar naa ne problème du am. Ndax comme niñ koy waxee rek, muy góor muy jigéen, foo dem am na ay exception, foo dem am na exception. Mais tamit xam il faut ñuy xam benn affaire, maanaam tey ñun góor am na ci ñoo xam ne am nañ yërmande ci jigéen ba duñ ko nangoo def yenn yi, ndax dañuy xalaat ne ñoom am nañ raq yu jigéen te bëgguñ seen raq yi génn di subir la même chose que li ñuy def xale bu jigéen boobu. Comprendre? Ndax ñoom ñu ngi xalaat ci loolu. Tey jii ni lu góor yi am noonu noonu noonu, tey li ñu wax, booy xool tey, boo jëloon tey Sénégal li fiy góor ngeen ne ñëpp a yem, yow juum nga. Boo jëloon Sénégal nga ne jigéen ñëpp a yem, juum nga. Mais nit tamit dana taxaw waatala ne la nangam ak nangam, fekk lu muy wax gëmu ca dara, day waat noonu rek. Nit balaa muy gën a mën a fen, teg ko ca waat. Bu waatee rek nga ne waaw waaw waaw, fekk boobu la gën a mën a fen, li mu lay wax noonu dara neexu ci. Comprendre? Maanaam tey li ñu fësal, boo gisee ñuy wax toujours jigéen, toujours jigéen, xam nga le problème mooy jigéen moo nekk koo xamante ni dafa am valeur. Jigéen moo ëpp góor valeur, moo ko ëpp valeur fuuf. Tey xam nga boo gisee ñuy critiquer à chaque fois jigéen, jigéen, maanaam moom dafa war a xam boppam, moom mooy kan. Question boobu la war a poser boppam: man may kan d'abord? Ñu wax ko moom mooy kan, bu ko defee mu mën a sàmm boppam, sàmm cëram. Comprendre? Ndax loolu mënul ñàkk. Tey lu coolu di bëri bëri, ñu naan jigéen, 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 maanaam pour yee leen ñu xam ne lii waruñ ko wa def. Yow boo ko doon def sax, nga gis ko koy def, war nga ko mën a gindi sur le droit chemin, na ko lii ak lii bàyyi ko. Waaye ñun boo seetloo en général li ñuy wax gëmuñu ko, ndax ñoo waaw góor yi gëmuñu ko. Comprendre? Buñ ne gëmuñu ko mooy tey dañ au début mën na ñëw ne la man maa ngi fi yow ak yow, sa bànneex moo ma yiteel, man foo amee naqar gis ma sa wet, fooy dund bànneex gis ma sa wet. Mais parfois bu dund naqar yaa koy gën a yokk naqaram. Su amee bànneex nag moom mën nga ko bañ a gis sax, moom muy jigéen.
Mais bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk sax, mais parfois bëñ matt làmmeñ, mais jigéen dañu amatul compréhension si góor ñi.
Si am nañ de, am na de. Maanaam sànq dégg naa ngi ñuy wax mbaraan côté góor ñi, naan góor ñi dañu mbaraan. Man du man lu doo wax laa wax. Gis nga nit ki boo nekkee ci benn affaire, ñu ne lii yaa ngi ca woon, da nga koy gëm ne lii maa ngi ca woon. Man laa wax de, comme ni mu confirmé, man dafa loolu laa doon def. Mën naa wax loolu, mën naa wax à l'époque amoo woon comme toog ne damay yem ci kenn ni dund ak moom mbëggeel, déedéet. Parce que man loolu xam nga lan laa ko defoon, dama ko defoon lu ñàkk fulla, lu ñàkk fayda. Pour man ba lan moo gën a neex mooy nga am ay trois, ay quatre, ñu ne waaw kii mu nga ca.
Mu nga ca, mais balaa ngay xam xamadi rey la, ndax balaa muy métti ñëpp dem bàyyi la, nga gestu doo gis kenn. Waaye soo amee benn, ñëpp daw, moom mu des fi. Donc solution bi mooy gëm-gëm la rek.
Mais gars yi parfois dañ naan.